Mewuma tëj waxtaan wi te laajuma ko. Fu njaaloo di dagane?
Ok, jërëjëf. Am na fu njaaloo di dagane, am na fu lekk meddi di dagane, am na sax fu lekk nit di dagane. Waaw, gis nga lislaam day loo xam ne bol taxaw fenn rek ne fii la yem, dafa am lu ca topp. Bu ma ko waxee oustaz mi dana ci d'accord, ndax moom ku jàng fiq la, jàng na diine.
Ndaanaan la.
Oustaz la, borom xam-xam la. Lii dafa am solo ci débat fiq, muy contradictoire.
Tout à fait.
L'islam ne jigéen ju ñàkk, sonn lool, amul lu lum dundale ak njabootam, te Yàlla nattu na ko, amul benn liggéey bu mu man, wala fa mu nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def, l'islam may na ko mu jaay boppam dundale ak njabootam te du ci am bàkkaar. Waaye góor gam koy séqal na, góor gi da ci am bàkkaar. Waaw, l'islam moo ko mayee.
Bu dee góor ki xamu ko nag?
Ah?
Bu dee góor ki xamu ko nag?
Nu mu koy ñàkk xamee?
Xam na ko.
Góor jigéen gu du sa soxna kay xam nga ne boo Waaw, njaaloo ku ko def xam nga ko.
Njaaloo moom ku ko def xam nga ko.
Waaw, moom kay mu neex la ak mu naqari la, waaye ku ko def xam nga ko. Njaaloo foofu la dagane.
Sàcc nag dafa xaw a neex de ci gaal.
Waaw, léegi kon loolu amul benn borom xamu-xamu fiq bu koy teggi. Njaaloo dagan na ci jigéen goo xam ne dafa sonn, yoru njaboot, war leen a dundal, te bu leen dundalal ñu dee, wala moom ci boppam sax mu dee, te amul benn liggéey bu mu mën a def, fa mu nekk amul benn liggéey bu mu fa mën a def lu dul loolu, l'islam may na ko mu njaaloo dundal ak njabootam, dagan na ci moom, du ci am benn bakkaar. Waaye góor gëm ko ah.
Benn yoon boobu rek lay doon wala, oustaz?
Bu fekkee benn yoon booba rek la sonn.
Pour faj soxlaam.
Pour faj soxla.
Am na jigéen ñoo xam ne ñu def ko métier.
Waaye bu ko def Déedéet.
Ci naan njaboot ga dañoo
Xanaa déggoo sart yi l'islam teg? Fa nga nekk amul benn liggéey boo fa mën a def, wala yow ci sa bopp amul benn liggéey boo man. Yaakaar naa Sénégal moom jigéen du taxaw ne amul benn liggéey boo ma fa mën a def.
Déedéet, jaay ndox maa ngi fi sax.
Lu nee ngi fi.
Waaye xale ñooy xeeb.
Mi ngoog.
Waaw, dafa oustaz bëgg a wax Loolu ba muy dagan dootul jamono ji.
Jënd kilo gerte saako jaay.
Waaw kay.
Loolu oustaz bëgg a
Xaj non, ba tey mën naa doon jamono ji, mais ci ay garab, ci ay barab.
Ay
barab.
Dañuy wax lu ñuy tuddee saman ak lu ñuy tuddee makkaan.
Sëñ oustaz.
Saman mooy jamono.
Oustaz, loolu nangu nga?
Makkaan.
Waaw, xam nga dafa am loo l'islam wax moo ci laa nangoo ci loolu, mooy islam daf ni ba waxtu boo sësee foo xam ne sa bakkan fa ne sës, jotal sa bakkan.
Ok.
Loolu la.
Jërëjëf. Léegi li ma doon wax léegi, li may koy gën a justifier pour mu gën a leer, ñaari nit bu ñu àndoon tey di tukki, loola moom kenn du ne du réalité, lu am la. Ñu ànd jaar ci désert bii ne dañuy tukki, ñu dem ba ca yoon wa xiif ba nar a dee, l'islam may ne kenn ku nekk dagg ci sa moroom fu gën a nooy ci sa moroom lekk. Waaw, dagan na.
Ñu ne foofu la lekk nit dagane.
Foofu la lekk ni dagane. L'islam may na kenn ku nekk sa moroom saw nga naan, dagan na, parce que moo fa sës, te bu ngeen ko deful dee.
Deful dee.
Te bu ngeen amee solution bu ngeen mën a def ba pare bañ koo def dee xaru la. Loolu diine ko wax.
Waaw, an nafs bi nafs moo ko tekki.
Waaw, mu ngoog.
Nga bakken, bakken rek koy jot. Islam dafa fonk bakken.
Waaw kay, kon jeex na.
Bëggul ku rey nit.
Léegi waaw kay. Léegi nag Waaw.
Dafa bëgg toujours li ngay jote sa bakken. Pour nga jote ko sa bakken mucc. Circonstance.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, seen mbokk Mouhamadou Amine Sall. Yaakaar naa lii ngeen jàkkaar lool, bu ngeen ko gisee yéen ñëpp da ngeen xam li may bëgg a wax lan la. Te it da ngeen nangu li ma ni gàddaay jot na. Waaw, gàddaay jot na, ndax nag dañuy wax ni ida shaa fi ardin fasaadun wa munkaru wa laysa biha naahin mutaaun wa zaajiru fa firra wala tusbix muqiman bi baldatin tamuutu biha urfun wa taxya manakiru fa inna ciqaaba dambi inda xafaihi yaxus wa in yadhar yaxum man yujaawiru. Dañuy wax ni yàqute bu landee ci suuf ak ñaawteef ak mbon mbon bu landee ci suuf ba pare te amul koo xam ne si mooy wax ñi di ko déggal, muy tere ñi di ko déggal te amu fa, nee na fabal say bagaas nga sempi say néeg, suufa si Yàlla si waa yaatu na, nga dem wuti foo jëm. Waaw, ndax nag mooy Yàlla bu fekkente ni dafa nëbbu, ñu di ko def ci biir néeg yi, di ko def ci biir lu mu rëy rëy, Day yem ca ñi nga xam ne ñoo ko def. Góor jigéen ak a bon. Yàlla rëbb na góor jigéen, Yàlla alak na góor jigéen. Góor jigéen dañ ko war a rey. Waaye ñay def seen ngóor jigéen ñu ngi koy defee ci seen biir néeg, ca na ngay ña ngay nëbbu di làqu ak rëy. Waaye ña koy def ci seen bopp lay yem, parce que ña ngay nëbbu di ko def. Te it ñëpp a leen sànni xeer, fu ñu leen seen yuuxoo leen. Waaye xoola ñii nga xam ne si nag ña nga ca télévision ya, nekk ca conférence ya, def seen live, nekk ci YouTube bi, am ay taalibe, am mbooloo, ñu di leen déggal, nekk ci plateau télévision, waa plateau bi seen bopp ustaas yi di leen dëggal, te kenn ñemewu leen a tudd. Ndax lan? Bu ñu paree dañuy làqu ci gannaaw benn diine, wala ñu dem làqu ci gannaaw benn tariqa, wala ñu dem làqu ci gannaaw benn mouvement. Kii de xawma ko, waaye wóor na ma ni boo ko dàqee am na ci tariqa bu muy làqu ji. Maa ngi leen di tegal léegi li mu wax, parce que ñemewuma sax génne vidéo bi, waaye nag foog bu ma waxee pare ma tegal leen ko. Waa ji nee na l'islam, astaghfirullah, waa ji nee na l'islam daganal na jigéen bu fekkente ni amul lu mu dundalee njabootam, te dara sësu fi lu dul jaay boppam, dagan na mu dem jaay boppam di dundale njabootam. Nee na dagan na sax bu amul lu mu lekk mu lekk nit. Nee na maanaam daal jigéen daal bu fekkente ni wala boog nit bu loroo daal lépp a dagan ci moom. Léegi nag xoolal réew mu ñuy waxee lii. Man nag ñu bari yónni nañ ma vidéo bi ni naa ci wax, waaye man damaa bokk ci ñi nga xam ne si dañoo fas yéene gàddaay. Man moom xam naa ni booy ba mu jóge jéem a waxanteeg sëñ Cheikh rek, moo ko mënee bàyyeeg daara ji, bàyyi ko kër gi, bàyyi ko jàkka ji, mu seet nu mu koy doxale ci biir xilaafaam. Loolu laa ko ci doon dimbalee. Man yaakaar naa ni ñi gàddaay ci lay bokk, wala bokk bu fekkente ni ñëw nekk naa Sénégal it damay def na ñëpp téye sama làmmiñ. Ndax nag la Sidi Xaaji Malik radiyallahu anhu waxoon, man jàpp naa ni boo dee man mii lay waxanteel. Sidi Xaaji Malik dafa nettali ni ne dafa am benn waay boo xam ni dafa bokkoon ci 1000 nit ñoo xam ni dañuy doon tabax, benn waay buy toj lëjël leen wit ba tabax munta taxaw. Ngeen déglu bu baax li Sidi Xaaji may wax. Nee na benn waay bu bokkoon ci 1000 nit ñuy xëy di tabax, am benn waay képp boo xam ne ñuy toj tabax munta taxaw. Léegi nag ñooña xaat di bàyyi, daal dem toog, daal nag mënuñu luñ tabax, lu ñu xëy tabax, benn waay bii ñëw ñu daal toj. Sidi Xaaji Maalik ne na mu am ca kenn ca ña bàyyi dikk ni moom day tabax. Ba mu dikkee di tabax, ndekete 1000 ñoo ñëw di toj. Muy nag waaw, bu 1000 dee tabax kenn di toj lëjël leen, waaw ana moog nag junniy tabax, junniy toj kenn di tabax. Ara alfa baanin laa yaquumu bi haadimin fa kayfa bi baanin xawlahu alfu haadimi. Bu fekkente ni junney tabax kenn di toj lëjël leen ba tabax mënut a taxaw, tey nag kenn nay toj kenn nay tabax junniy toj. Moo tax man li ma ko gisee dama découragé, man maanaam mënatuma continuer di wax. Man ndekete maanaam man benn bu ma wax rek ndeke fukk fukk ñi ngi àndandoo di wax safaan ba. Kii tey jii, kii vidéo bii ngeen di bëgg a déglu, ngeen jéggal ma ci seen nopp yi koy dégg.
Kii bu ngeen ko dégloo ba pare, laaj naa leen yéen lan ngeen koy tontu, parce que moom aaya boo dem rek dal na ci kawam, xadis boo dem dal na ci kawam. Te boo ñëwee, man ñi nga xam si ñoom laa daan tontu mooy ñoo xam ne si dañuy wax ay aaya alquran di jàngale ba indi njuumte goo xam ne si benn njuumte goo xam ne si nag mën naa yàq lañ jàngale lépp, ma dikk di leeral njuumte loola. Kii nag li mu wax maanaam dafa saaga diine l'islam, dafa saaga diine l'islam. Te lii mu wax ni jigéen dagan na mu dem jaay boppam bu amul lu mu dundalee njabootam. Tey koo téléphoné woon ni ko sa jabarkat ma nga Sénégal, bu nekkoon bitim réew, ñi ni ko sa jabarkat ma ngay jaay boppam, ñu ndax lan? Parce que lan ko joxoon dafa jeex te amul lu mu dundal xale yi, ma ngay jaay boppam. Wala ku ko ni rek sax kaay ma jox la 10,000 nga dem marché te ma fóon la te ma tëdd ak yow ci lal benn tëdd rek te jox la 50 000, wallahi ko ko waxoon du ko nangu. Waaye nag lu ma wax, lu waay wax ci kii li mu wax na ko wax ci ñi nga xam ni si dañ ni nit dagan na mu def prêt banque ñu tegal ko ci intérêt ndax dafa loru. Benn bee maanaam ki nga xam ne si dafa ni day def prêt banque ñu tegal ko ci intérêt, mu ne xam nañ ni aram na waaye darura la, loola ba tey day dugg ci cadre bi, day dugg ci cadre bi. Ki nga xam ne si dafa ni damaa bëgg am visa moo tax ma déclaré ni man góor jigéen laa, di nekk góor jigéen ngir bëgg am visa wala ngir bëgg am këyit ci am réew, kookaat day dugg fii. Maanaam li ma bëgg a wax mooy bu kenn jël la nga xam ne si mën nga koo bàyyi, parce que nit ñi dañuy fekk loo xam ni mënuñu koo bàyyi, ñi daan ni loraange la. La nga xam ni mën nañ koo bàyyi nag ñun du loraange. Kon jigéen ji nga xam ni dafa ni dafa loru moo tax muy jaay boppam, lan moo ko wuutaleeg ki ni dafa loru moo tax may def prêt bancaire? Lan moo ko wuutaleeg ki ni damaa loru bëgg am visa moo tax may nekk góor jigéen? Bokk yi, ma leen di leeral ni lii ngeen di bëgg a seetaan, lii ngeen di bëgg a seetaan, bu yéen ñëpp bu ngeen ko seetaanee ba tiit, ba tiit, xam leen ni amul dara lu dox diggam ak ki nga xam si day def prêt parce que dafa loru. Amul dara lu dox diggam ak koo xam ni dafa woote ngóor jigéen ngir bëgg a am visa wala ngir bëgg am këyit. Kon lan la ñuy wax mooy foyee nañ diine Yàlla ji, foyee nañ diine Yàlla. Man day ba ma ko gisee, décision bi ma am léegi, man daal benn damay bàyyi Sénégal, damay bàyyi Sénégal, seet ñu ma dénk njaboot gi, wala ma seet nu ma leen indilee fi ma nekk, bàyyi Sénégal, wala ma ñibbi si Sénégal, yeew sama gémmiñ comme ñëpp. Parce que nag damaa bokkoon ci ñoo xam ne si ay junniy nit lañ ñuy tabax, kenn di toj lëjal leen, junni ñëpp bàyyi, man ma ñëw di tabax, ndekete junnee ngi sama gannaaw di toj. Ara alfa baanin laa yaqumu bi haadimin fa kayfa bi baanin xawlahu alfu haadimi. Te boo waxee ci kii rek ñeneen a ngi de. Bu ngeen xoolee ko maanaam ñi dafa mel ni njëfur gi ci koor lay nekk, ci koor. Parce que nag waa ji bu ma waxee ci moom ba pare, parce que ñëpp a ngi naan mën naa ci wax, mais bu ma ci waxee ba pare am na ñoo xam ne si du ma leen fi bàyyi di wax ci waa ji, parce que ñoo ñaat damaa war a wax ci ñoom. Am na ñoo xam ne si bu ma waxee ci ñoom, lu tax nga wax ci ñoom? Léegi man nan lay def nan? Parce que kii boo waxee ci moom am na ku naan la yow tam sëñ Lamine da ngay wax di tudd ay tur, da ngay wax ci ay nit, da ngay dal ci kaw nit ñi, da ngaa war a bàyyi réseaux sociaux yi parce que yàggul dara, yàggul dara. Da ngaa war a bàyyi réseaux sociaux yi, da ngaa war a waaye bàyyi WhatsApp bi, da ngaa war a toog sa kër, da ngaa war a toog sa njàngale. Loolee nag newoon naa ñi ko doon wax waxuñu dëgg, mais ndekete wax nañ dëgg. Man daal fi ñu toll nii, gannaaw lii ma gis nii, am na yeneen yu ñu ma yónnee.
Yoo xam ne gis naa ko, ma daal li ma fas yéene mooy daal def na ñëpp. Ma daal damay wax ci ñëpp mbaa ma noppi ci ñëpp. Kii bu ma waxee ci moom ba wàcc ko, am na ñu ma romb ñoo xam ni bu ma leen tuddoon tey àddina bi tukki, parce que dañuy daw làqute ci ab diine. Am na ay alquran yoo xam ne si nee nañ kenn dootu ko fireeti Sénégal. Boo koy firi ci télévision bi, ñi naan woo nañ la dikk wala woo nañ la section de recherche. Ci ay alquran la, kenn ñemetu ko firi. Am na atte yoo xam ne si kenn ñemeetu ko wax ci rajo wala ci télévision. Boo ko waxee ñin dafa am ñooy gaaruwaale. Am na yenn bindu mag ñi, moo xam Seydi Hadji Malick, moo xam Serigne Touba, bu am na seeni téere yoo xam ne si boo ko jàngalee te firi ko, dañ ni dana am mbooloo moo xam dañ ci seen kaw ngay dal. Waaw, bu boobaa nag dañ naan kii mooy ki nga xam ne si kat mooy yëngal réew mi, mooy jaxase réew mi. Loola nag moom man dama cay génn ba set wecc. Man daal fës naa yéene def ni ñëpp. Ñu mel nii ngeen di bëgg a déglu, lii ngeen di bëgg a déglu, bu ngeen ko déggee ba pare ba yéemu ci waa ji ba bonoon li mu wax, bu leen fi bàyyi ñi nga xam si dañoo loru, moo tax ñuy def prêt banque pour am xaalis, parce que loraange loraange rek la. Mais kii li mu wax ni dem ba ni nee na dagan na lekk nit ngir loru, nee dagan na lekk nit ngir loru, dagan na jigéen di jaay boppam, nee na lislaam moo ni loolu dagan na. Te nee na amul benn téere fiq wala benn sëriñ bu mu ñemee taxaw weddi ko. Waaw, te yaakaar naa yéen xam ngeen ni amul benn sëriñ wala ustaaz bu ko mën a dëggal. Moo tax ma ngay baab ustaaz ba ca wetam, da ngeen ko déglu naan ustaaz bi ko bare xam-xam la, li may wax ustaaz dana ko dëggal. Comme tagg na ko ba pare, ustaaz daal di dëggal la mu wax. Waaw, man nag yónnee nañ ma ko ni naa ci wax, waaye lii ma ci wax nii rek, lii ma ci wax sax damay leen di yëgal ni ci fii laay commencé yeew sama gémmiñ bañ a waxati ci kenn. Damay mën a wax ci ñëpp mbaa ma noppi ci ñëpp. Mais bu ngeen gisee télévision bi léegi li xew, xam nga naaru gànnaar yi ñoom ni ñuy waye, benn boroom xam-xam Mauritanie dafa ni laa yuqbadu al ilmu intizaan, innama qad yuqbadu al ilmu bi mawti al ulama, wa inda qabdi al ulama al juhaalu al ulama tuttaxadu dullaalu. Way rabaskew la. Wa inda qabdi al ulama al juhaalu al ulama tuttaxadu dullaalu. Dafa ni loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni mu jóg jamono Yàlla dafay jëlee xam-xam. Mu ne du jaageen dañ koy effacé ci téere yi de, du jaageen dañuy réeral téere yi wala dañ koy effacé, déedéet. Xam-xam mi ngi fiy jógee bu Yàlla bu fi bëggee jëlee xam-xam dafiy jëlee boroom xam-xam yi. Bu boroom xam-xam yi demee ba jeex nag, ay jaahil la fi nekk. Jaahil yooyu sànq yooyu la ñuy jàppe ay boroom xam-xam ñuy réer. Fi ñu toll nii boroom xam-xam yi dañoo noppi yeew seen gémmiñ. Mag ñi fi nekke woon, ana ñeleen, ana ñi nga xam si ñoo leen fi toogal? Parce que nag kuy wax rek ci kër nga jógee, kër gu nekk am na xalifa. Ana xulafaawu Serigne Touba yi, ana xulafaawu Sidi Hadji Malick yi, ana xulafaawu ñeneen ñi? Ñooñu ñeneen di wuutu nga xam si seetaanuñ télévision. Lu tax ñi nga xam ne ñooy seetaan télévision di gis yu mel nii? Sëñ Babacar Sy Mansour boo demee gisul lii, boo demee sëñ Muntaxa boo demee gisul lii, boo demee yeneen xulafaaw yi gisuñu lii. Te ñi ko gis du ñu dem di leen ko egge, mais seen responsabilité la, du responsabilité Mouhamed Lamine Sall. Man du ma yonent, du ma xalif général, te it yilifuma nit ñi, moo yore kenn dénkuma seen diine. Lii ma gis daal moom, li ma ci xam mooy noppi na ñëpp. Am naa sama daara, dinaa jàngale ci samay daara. Ku ma laaj dinaa la tontu. Lii nga xam ne ñoo ko gisandoo nag, ñun ñëpp nañ ko gisandoo noonu. Te it nag gàddaay jot na. Waaw, ida shaa fi ardin fasaadun wa munkaru wa laysa biha naahin mutaaun wa zaajiru fa firra wala tusbix muqiman bi baldatin tamutu biha urfun wa taxya manakiru, fa inna iqaaba dambi inda xafaihi yaxussu wa in yadhar yaum man yujaawir. Yàlla ba mu fi waxee ni.
Yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum la yadurrukum man dalla ida htadaytum. Dafa ni na ku nekk kippe boppam. Kas nit ku sànku daal, yéen fexe leen bay bu leen sànku rek. Ba aaya bi wàccee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni aaya bi jotagul nag, jotagul de. Itamiru bil maarufi wa tanahaw anil munkari xata ida raayta shuxan mutaan wa hawan muttabaan wa dunya muthara wa ijaaba kulli di ra'yin bi ra'yi fa alayka nafsaka. Jotagul de. Dee leen digle lu baax, di tere lu bon, di digle lu baax, di tere lu bon. Bu ngeen demee nag ba ñiy topp koo xam si amul xam-xam, kenn ku nekk sa xalaatu bopp doy la, kenn ku nekk àddina gënal la àllaaxira, bu boobaa nag na ku nekk kippi boppam. Loolu man yaakaar naa àgg naa ci, àgg nañ ci. Kon yaakaar naa ni bu fekkente ni Modou Mbacke mën nañoo indil vidéo boobu, maanaam bu ko defee nit ñëpp déglu ko, te ngeen jéggal ma nag ci dégg ngeen koy dégg jaar ci man.